Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. An Abi Abdillahi Nu'man ibn Bashir qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mutashaabihaat laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wa man waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, karraaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Alaa wa inna likulli malikin xima, alaa wa inna xima Allahi maxaarimuh, alaa wa inna fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu waxtaanu tey mi ngi aju ci xadis bu am solo, xadis boo xamee ni Abu Abdillah te mooy Annu'maan Ibnu Bashir moo ko solo. Mu ni: sami'tu, dégg naa, rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul, mu ni dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mutashaabihaat. Muy wax ni li dagan leer na nàññ, li xaraam leer na nàññ, waaye am na seen diggante nag mbir yoo xamee ni dafa lënt ci ñu bare ci nit ñi, ndax ñu bare xamuñ ko. Bu waxee nag ni ñu bare xamuñ ko, loolu day tegtal ni kon am na ñu ko xam. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa séddale mbir yi ñetti xaaj. Li nga xamee ni dafa dagan, nga xam ne amul benn lënt-lënt, ñépp xam na ni lii dafa dagan. Naka tey njaay ak jënd, ñépp xam na ni dafa dagan. Waaye beneen xaaj bi mooy li nga xamee ni dafa xaraam, nga xamee ni amul benn lënt-lënt bu ci ne. Masalan, riba dafa xaraam, loolu kenn amu ci loo ci sikki sàkka wala loo ci naatable. Waaye xaaju ñetteel bi mooy mbir yoo xamee ni àtteem dafa lënt ci ñu bare, ndax lu dagan la wala lu xaraam la. Nit ñu bare xamuñ ko, waaye nag am na ñu ko xam. Loolu liñ ci jëkk jàngee mooy sharia al islaamiya, maanaam dafa doon ay tëralin yoo xamee ni am na yoo xamee ni dafa nekk ci kaw, nekk yoo xamee ni nit ñi dañ koy dund bis bu ne, di ko waxtaane bis bu ne, nga xamee ni xam ni lii dagan na wala lii xaraam na, du aajowoo yenn jàng yi, du aajowoo yenn gëstu yi. Waaye nag am na ci yoo xamee ni nag faaw mu aajowoo jàng, faaw mu aajowoo gëstu, faaw mu aajowoo xam. Moo tax mu ni am na ci mbir yoo xamee ni dafa lënt ci nit ñu bare. Yooyu nag bokk na ci sàmm nit ki, loo xamee ni dafa lënt ci yow nga bañ ca tàbbi, ndax soo ca tàbbee daa tàbbi ci lu xaraam te doo ko yëg, wala boog soo ca tàbbee dana la yóbbu nga egg ci lu xaraam. Ndax bare na ci alquran wala ci sunna nga gis Yàlla subhaanahu wa taala day wax ay mbir te day wane ni lii la tax mu ñooñu dem ba egg ca, moo di maanaam bañ a wottandiku Mbir yi nga xamee ni ay mbir yu nuy soofental la, moo leen tax, moo leen yóbboo ñu dem ba egg ci loolu. Loolu insha Allahu taala danañ ci indi léegi ay misaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laana Allahu saariqa yasruqu albaydata fa tuqtacu yaduhu wa yasriqu alxabla fa tuqtacu yaduhu. Nee na danga gis nit koo xamee ni day sàcc nen, waaye sàcc nen boobu moom lay topp di dem di dem ba mujj gi muy dem bay sàcc loo xamee ni danañ ca dagge loxoom. Ndax ku nekk xam na ni sàcc ab nen ci sharia al islaamiya kenn du ci dagg loxo, ndax sharia pour ñu dagg loxo nit ki sàcc, faww la mu sàcc dafay am nu muy day ci bu ñu ko xaymaa, maanaam day doon lu am valeur. Te ku nekk xam na ni nen ci boppam eggul ci loolu. Su ko defee bu nee nit dana sàcc nen dem ba ñuy dagg loxo, mooy ci sàcc nen googu fa lay tàmbalee dem ba egg ci di sàcc lu am valeur loo xamee ni dana jar ñu dagg loxoom. Mu ni nit itam dana sàcc buum, waaye tàmmal boppam di sàcc buum ba mu jige muy sàcc lu ëpp buum ba egg ci ñuy dagg loxoom. Yàlla itam wax ci Alquran ni: wa yaqtuluuna al anbiyaa bi gayri xaq dalika bima asaw wa kaanu yactaduun. Maanaam ay nit yoo xamee ni dañu daan sofental ay mbir yu ndaw yoo xamee ni du Yàlla subhaanahu wa taala bëgg, nga xamee ni mooy Yàlla lañ koy tuddee, waaye nag du lu rëy. Nee na ci loolu lañu demee di gën a yéeg, di gën a yéeg ba egg ci def kirim bi gën a mag ci kirim yi, te mooy rey ab yonent bu Yàlla subhaanahu wa taala yónni. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni li dagan leer na nàññ, li xaraam leer na nàññ, waaye am na ci seen diggante ay mbir yoo xamee ni àtte ba dafay lënt ci ñu bare ci doomu aadama yi, ñu bare xamuñu ko. Mu ni nag ku wattandiku yooyu nga xamee ni dafa lënt, nee na bu boobaa danga setal sa diine, danga setal sa der. Danga setal sa diine mooy xëy na doo ca jaare ba egg ci def loo xamee ni lu la Yàlla subhaanahu wa taala di yedde la, lu la Yàlla di mbugale ëllëg la, wala boog du la tax nga dugg ci lu xaraam. Waaye nga setal ca sa der moo di nga wattandiku lu ñu lay tuumaal, ndax am na mbir yoo xam ne bu leerul ci nit ñi, yow boo ca tàbbee nit ñi danañu wax ci sa der, maanaam danañu wax ni kii kat maanaam tàbbi na ci loo xamee ni luy tilimal deram la. Ndax gis ngeen islam ci boppam dafa am lu ñuy wax al muharram ak al xarim. Al muharram mooy loo xamee ni dafa araam ci jëmmi boppam, loolu moom la ñuy wax ni lii muharram la. Masalan tey lu mel naka njaaloo muharram la, waaye am na loo xamee ni xarim la, dañ la koy tere, daganul ci yow, wante nag la tax ñu ñàkk koo daganal ci yow, tere la ko, araamalal ko, parce que du loolu moo tax, waaye daf lay yóbboo ci loo xamee ni muharram lañ koy tuddee, mooy dafa xaraam. Masalan tey jii nga wéet ak jigéen joo xamee ni du sa mag, du sa rakk, du sa jabar, du sa bàjjen, du sa tante, du sa yaay. Kooku wéetaay boobu rek mën na la yóbboo nga xalaat ci moom loo xamee ni du lu neex Yàlla subhaanahu wa taala, te bu boobaa seytaane mën na la xiirtal ba nga egg ci loo xamee ni moom lañ loo doon bañ. Moo tax loolu xarim lañ koy tuddee. Nga gis ni kon mbir yu lënt yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo ko wattandikoo da nga setal sa diine, da nga setal li nga xamee ni mooy sa der. Mu joxe ci benn misaal, mu ni mi ngi mel na Ku ñëw fekk toolu jàmbur bu ñu defar ba mu rafet, ñag ko, nga ñëw ak sa ay jur di sàmm, di wut ñax ci li wër tool boobu, te nga xam ni tool bi mi ngi rafet, mi ngi vert, mi ngi naat, mi ngi nëtëx, nga xamee ni jur gi bu nu ko gisee, maanaam dañuy daal di am bëgg-bëgg pour dugg ci tool bi pour mën a lekk ci ñax yooyu. Nee na yow mi nga xamee ni yaa ngi tàbbi ci lu lënt loo xamee ni xamuloo àtte ba, yaa ngi mel naka ku fekk toolu jàmbur bu mu ñag, nga ñëw di sàmm say gàtt ci wetam, ndax nee na bu cay tàbbi doo ko yëg. Kon am na mbir yoo xamee li tax sharia al islaamiya di la ko tere mooy booy tàbbi ci lu xaraam doo ko yëg. Su ko defee boo ko bàyyee wattandiku ko, setal nga sa der, waaye setal nga li nga xamee ni mooy sa diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li dagan leer na nàññ, li xaraam leer na, waaye am na nag seen diggante ay mbir yoo xamee ni àtte ba lënt na ñu bare, ndaxte laa yaalamuhunna kathirun min annaas, ñu bare ci nit ñi xamuñ ko. Mu ni nag fa man ittaqa shubuhaat, koo xamee ni fexe na ba wattandiku yu lënt yooyu nga xamee ni àtte ba xamu ko, te am na nag ñeneen ñu ko xam waaye moom xamu ko, waaye nag mu wattandiku ko teg ka fee ba mu xam lan la ca Yàlla subhaanahu wa taala àtte, nee na kooku faqad istabraa li diinihi wa irdihi, setal na diineem, setal na deram. Waaye wa man waqaa fi shubuhaat, képp koo xamee ni tàbbi na ci yu lënt yooyu, waqaa fi lxaraam, tàbbi na ci lu xaraam, wala boo jóge naa tàbbi ci loo xamee ni dafa xaraam, nga xamee ni bu cay tàbbi du ko yëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni karraa'i, dafa mel na ko kuy sàmm boo xam ni yaraa, day sàmm ay juram, xawlal ximaa, ci wàllu toolu jaambur bu mu ñag ba mu baax, mu ñëw di sàmm ci booru tool boobu. Munu yuushiku an yartaa fiihi, tuutee konte mu tàbbi ci biir, wala ay juram tàbbi ci biir tool ba di fa for ay ñax. Mu ni alaa, dama ni, wa inna li kulli malikin xima, buur boo gis rekk am na lu mu aaral boppam, lu mu tegal boppam ni lii kat tere naa ku fi dugg, mayuma kenn mu laal ka wala kenn egg fa. Mu ni nag naka noonu Yàlla subhaanahu wa taala moom it am na lu mu ñàkk pour bañ kenn tàbbi ca, te mooy li mu xaraamal. Mu ni alaa, dama ni, wa inna ximallahi, kaaraange gi Yàlla gi mu aar ni fii bu fa kenn tàbbi, bu fa kenn egg, bu ca kenn dugg, maxaarimuhu, mooy li mu araamal. Mu ni nag alaa, dama ni, wa inna fil jasadi mudga. Mu ni doomu aadama bi am na lu Yàlla def ci moom, mu doon benn suux bu nekk ci biiram, boo xamee ni bu baaxee léppam baax, waaye bu bonee léppam bon. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wuutee kudul moom ci ñi nga xamee ni dañuy ittewoo lu jëm ci wàllu yar, wàllu tàggat doomu aadama, defar doomu aadama, yar ay jikkoom, yar ay cëram. Li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawe mooy ñiy def loolu lañuy ittewoo mooy jëmmu nit ki, maanaam comportement doomu aadama bi, ni muy soloo, ni muy waxe, ni muy doxe, ni muy tërale ay mbiram, ni muy organiser. Moo tax nga gis ni ñoom danañu yar nit ba mu am diplôme yi gën a kawe, waaye nga gis du jombulu def ay njombe. Bi maana da nga gis koo xamee ni tey dañ koo jàngal ñoom, yar ko, jox ko lijaasa yi gën a kawe, Ñu jël ko tey fal ko, def ko mu doon kilifa, def ko mu doon njiit, dénk ka alalu askan, mu jaawale poosam ak poosu askan wi. Kooku kon am na lu manqué ci yar ba. Nga gis koo xamee ni dañ koo jàngal, yar ko ba mu jàpp ni tey jii moom war naa mën a jiite lu dey naka réew, muy campagne di fen nit ñi, di leen wax lu dul dëgg, te xam na ni lii muy wax fas yéenewu ko def walla mënu ko def, waaye dafa naan naa fen, naa wax lu dul dëgg ba jot ci li nga xamee ni moom lay wut. Te bu ko jotee, moom mooy nekk kilifa gi nga xamee ni moom moo war a yor kaaraange askan wi, moo war a aar seen alal, moo war a gérer société bi. Lépp lu fi baax moom la ñu ci séentu mu jiitu ca, waaye lépp lu bon it moom la ñuy séentu mu jëkk koo wattandiku. Kooku bu demee ba egg foofu di def njombelu day naka di wax lu dul dëgg, maanaam buñ ko waxee rek mu ni ay dige électoral la, nga xamee ni pour jot li mu doon wut rek, te itam nag ñu di leen ko nangul. Loolu li muy wane moo di kon kooku am na lu rëy lu des, ndax bu nu yaree comportement am, mais yaruñu ay jikkoom, yaruñu maanaam ay ngëm-ngëmam, yaruñu pas-pasam, kooku am nañu échec bu rëy rëy ci yar gi nu ko doon yar ak defar gi ñu ko doon defar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu leen rawe moo di moom xol ba lay defar, def te li nga xamee ni moo di ragal Yàlla subhanahu wa taala, ba nga xamee ni kooku bu wéetee day gore, bu wéttalikoo day gore. Nga xamee ni lu ñu ko dénk moom dafay jàpp ni bis dana ñëw, dana taxaw ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, mu laaj ko loolu ñu ko dénkoon ana nan la ko sàmme, loolu ñu ko dénkoon ana lan la ca doxal, lan la ca def. Dërëm bu ne ñu laaj ko fan la ko dugal ak fan la ko def, ba ci sax ñi muy fal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñu dénk nomba tànk nga fal nit ngir sa mbokk la wala ngir sa xarit la, te xooloo ndax am na compétence bi pour mën a yor loolu, nee na faqad xaana Allaha wa rasulahu, nee na war nga Yàlla, war nga ki nga xamee ni moo di yonentam alayhi salaatu wasalaam. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ala, dama ni wa inna fil jasadi mudga, jëmm ji am na benn suux bu nekk ci biir boo xamee ni ida salaxat, bu baaxee, salaxal jasadu kullu, jëmm ji yépp baax. Waaye wa ida fasadat, bu yàqoo, fasadal jasadu kullu, jëmm ji yépp yàqu. Ala wa hiya al qalb, te mooy li nga xamee ni moo di xol bi. Kon ñu gis ni sharia al islaamiya li mu daganal leer na naññ, li mu xaraamal itam leer na naññ, waaye am na ay mbir yoo xamee ni du ñépp a xam àtte ba ba xam ndax dagan na walla xaraam na. Waaye kon ñu xam ni dana yell ci doomu aadama bi mbir mu lënt ci moom, nga xamee ni xamul ndax lii dafa xaraam walla lii dafa dagan, mu taxaw bañ caa dugg, bañ caa jëfe ba mbir mi leer ci moom. Waaye ñu xame ci nag nit bu tàbbee ci lu lënt loo xamee ni amu ca xam-xam ndax dagan na walla xaraam na, kooku du jomb mu tàbbi ci loo xamee ni lu xaraam la, parce que kuy dugg ci lu lënt rek daa mës a tàbbi ci loo xamee ni lu xaraam la, lu ñu tere la. Ñu gis ni kon bokk na ci li ñuy jàng ci xadiis bi moo di daal mbaax ak mbon mi ngi ñu ngi koy natte ci xol bi. Nit ki bu xol bi baaxee léppam baax, bu xol bi bonee itam léppam bon. Moo tax ci jëfu nit ki, jëfam yi ñuy gis ci biti, ci la ñuy natte ci moom ndax xol ba baax na wala déet. Ndax bu ñu gisee ay jëfam ci biti bon, kenn mënul gis nit mu bon ci biti ba pare ñu ni waaye boroom xol bu baax la. Déedéet, bu xol ba baaxoon kon du bon ci biti, waaye xol baa yàqu moo tax ay jëfam yàqu.
Waaye bu xol bi baaxoon, ay jëfam day baax. Kon mbokk yi, yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala defal tawfiq ba lépp loo xamee ni lënt na ci ñun, ñu taxaw bañ caa tàbbi, ba bañ a tilimal suñu diine, bañ a tilimal suñu der. Waaye yal na Yàlla subhaanahu wa taala defaral ñu suñu xol ba suñu ay jëf, suñu ay wax, suñu lépp mën a baax, ndax baaxam mi ngi ci baaxu xol bi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.